Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Ku wax mbay, wax jumtukaay yi nu jëfandikoo, lu ci mel ni wàllu machine nji ak machine bay. Ci jamono ji ñuy waaj nawet bi, tëgg bii di wuyu ci turu Cheikh Gaye, moom mi ngi defar ay machine fii ci Touba Guy Mbind.
Bagage yi nga xam ne baykat dañ koy soxla, dañ cey faral di yëngu bu nawet waajee. Ren nag moom, wax dëgg Yàlla, liggéey bi xaw naa doy waar, waaye nag ñu ngi ci daal, ndax xaw na am tardement sax, ndax jafe-jafe jamono yi taxoon na lu baree bari dafa taxawoon jamono yi jàll, waaye nag wax dëgg ñu ngi jéem a rattrapé liñ ci man daal. Liggéey bi gaawut daal. Fi toll nii xam naa ay vingtaine de machines lañ ci commencé, lañ ko jot a pare nii, waaye nag xëy na Yàlla mën naa def balaa moo kii moom période am daa guddul nag, ndax diggante bi ñuy ji ak bi ñuy paree dafa gaaw, moo tax daanaka boo gaawul ja kii ko daanaka doo yaakaar mu jar daal, waaye nag ñu ngi ci daal.
Ren ji xaw naa kiimaane, waaye teewut ñi ngi am ay commande ak yeneen yu ñuy defar di ko jaay.
Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla. Am na ay benn benn yuy ñëw, jot nañoo am luñ jot a livré, am na ñuy nekk ni tam di jëlee, te yaakaar nañ ne xëy na mën naa am dina tane daal, waaye nag par rapport ak année yi jàll moom dana wute moom.
Góor gi ñu fekk ci mbaaram mi ngi xamle ne soy ak weñ ci ab taal di dóor ba sa yaram ñaq du liggéeyu tappale.
Ah, lii nuy yëngu nag, dañ ci daan suñu doole di ci dunde sunu ñaq rek. Lii bagage yi tool la, dañ koy jëfandikoo, doole lañ koy liggéey, liggéeyub cosaan la, du liggéeyub tappale. Sooy cib taal dóor ba saw yaram tàng moom, ku ne xam na ne loo ci am saw ñaq la. Kon loolu lañ fas yéenee dunde, loolu lañ fas yéenee dundale sunu njaboot, loolu lañ fas yéenee sàkku it addiya.
Dolli na ci ay kàddoom ne bagaasu tool, ku ne xam na ne am na njariñ ci tool yi.
Bagaasu tool nag, ku ne xam na ne am na njëriñ ci réew mi, waaye nag dimbaliwuñ ñay liggéeyee tool moom, dañ leen di dimbandikoo. Ndax li tax dañ leen di dimbalikoo, aw jiw bu dikkee duñ ko jox ña ko aajowoo, ña ko aajowoo lañ koy jox ñu di ko jaay. Ndax maa ngi fii di tëgg di dóor, waaye bu ma amoon la ma gënal ca toole laay nekk di tëgg, falaa daal sama baay ca toole la ne woon di tëgg di bay. Ñàkk a jekk tax ma ñëw toog ci dëkk bi. Su ma amoon ndimbal damay toog ca toole di tëgg di bay maag sama njaboot.
Ñaan dimbal ci gouvernement bi, waaye tamit di ko ñaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.